Li Baye Niass wax ba xam jox nañu ko wala joxuñu ko, mais de toute façon amatul conviction ba mu amoon te soppi na discours. Donc waroon na wax population bi àndoon ak moom. Waxuma la sax seen mouvement boobu de ak ñi ci nekk membre yi dafay tuuti, parce que Fouta la doon wax tampi. Donc Fouta du benn mouvement kese. War na leen wax entre temps lan moo changé ci li mu doon réclamer foofu, lan moo fa changé ba tax mu ni moom léegi dafay jàppale Macky Sall, wala léegi mu ngi ci APR, wala léegi gestion Macky Sall baax na. Nga expliquer nit ñi, c'est-à-dire que dañ ko laaj ay explication mu wax. Gis nga mam, foog ñu bañ di encourager médiocrité ak yabaate. Mu yabaate mënut a passé nga ni Sénégalais yéen lay kaasal. Man Mansour Diop ma toog benn moment jékki-jékki ni Sénégal lépp a ngi dox, mais ku lay xoolati nit ñi dañ lay jéppi. Et puis mu doon Fatoumata Mactar Ndiaye, Fatoumata Ndiaye, mu jéggal ma, mu doon Demba Ndiaye, mu doon Djiby Ndiaye, mu doon Makodde Ndiaye, mu dëkk Fongolimbi, mu dëkk Sëgi Bandankoro, suñu yoon nekku ci.
Ndiaye.
Suñu yoon li ci nekk mooy Sénégal kenn du fowe valeur yi fi nekk. Boo taxawee ni lii doxul, boo ëlbati ko suba ni dox na, la tax nga ni dox na, da ngaa war a wax Sénégal yi la moo tax mu dox. Et pourquoi mu bëgg am Sénégal ay personnes intouchables? Moom Fatoumata Ndiaye mooy kan ba bu génnee ci la mu doon wax changer discours, ñun ñu jël ko fii en direct ci Tës ak Ahmed Aïdara, muy wax ne dañu may agressé, dañu may menacé, maa ngi daw làqatu fu ma xamul, je suis nangam nangam. Mais bu ëlbatikuwaatee lépp mujj, dinañu wax la moo tax lépp mujj ak ku tax mu mujj. Mais mujjiwul. La mu doon jàmbat tey la gën a metti, la mu doon kaas tey la gën a kaaslu, fa doon metti tey la gën a metti. Mais côté moom moo gën a neex. Bu côté changé nag, dinañu ko yow sa discours dafa changé. Et même bu fekkoon ni bañ nañu tudd ko, day génn, day jël xaalisam ak ay privilège am génn ak moom. Fii Sénégal ku fi nekk xeexe suñu tur, boo delloo gannaaw ñu laaj la lan moo tax. Xanaa moom moo ñu moom.
Jaajëfal nañ leen ci teewlu bi ngeen di teewlu RTV Dakar. Yow mi aboneegul, aboneel, ngeen commenté, like suñuy vidéo.